Waxoon nañ ko fi suñu campagne ne leen assemblée du nekk seen asile parlementaire, kenn du fi làqatoo. Ñoo la gënoon xam ne amoon nañ ay dossiers, mais c'était une façon yokk ci affaire yi bruit mu gën a xumb, nga xam ni dinañ la woo, mais xaaral ma dem làqatu assemblée, nga xam ne bala ñu maa jàpp dina am benn toolee mbalee wax ji bare, bu ko defee ma def ko coowal politique. Mais ñoom ñoo la gën a xam ne lii du politique, ndax ay dossiers la yoo xam ne mu ngi ci seen ndodd depuis plusieurs années wala depuis l'année dernière en tout cas.
Mooy ni kon Moustapha, bu ko justice soxlaa, majorité boobu dinañ ko yombalal.
Xam nga Mais ma ne man képp laa wax, man je n'ai pas de problème d'individu, Massamba, Mademba ak keneen. Man mii laa la wax, te xam naa ne du nekk, ndaxte nag ñun gérer wuñu deniers publics yi, mais ñoom ñi nekkoon ci nguur gi, ku ñu ci oo ne ñu dañ koo soxla pour déglu ko ci alalu askan bi, ñun dinañ la futti pour nga dem wuy ci. Boo paree nag, ñun waxuñu yaa def, waxuñu defoo, ñun soxlawuñu ay dossier. Dinañ la futti, mais dinañ contrôler lii ñu la toppee lan la. Boo defulee, di nga ñëwaat fii ci assemblée bi, ñu bokkaat ko ak yow, continuer sa mandat, parce que sénégalais ñoo la fal, nga war a toog fii jeexal sa mandat. Bu fekkente ne yaa def, mais tu vas rendre nos deniers publics, parce que bokk na ci lu ñu tere développé. Sunu milliards yi nekk ci biir kër nit ñi, ce n'est pas normal, ce n'est même pas décent. Réew moo xam ni ba tey jii am na jigéen ñoo xam dañuy wasin ci ay charrette di faatu. Am na dëkk yoo xam ne amul ay pont, am na dëkk yoo xam ne amul courant, am na dëkk yoo xam ne amul ndox. Nga gis ay nit yor ay multi milliards milliards, ñu lay wax boo ko tuddee ñu ne la da ngaa soxor ak da ngeen a bañ nit ñi am alal. Mais alal joo moom, mais lu la neex def ci, bu la neexee taal ko. Mais alal du ñëpp bokk.
Oussoufou Sonko Dafa ne ndax su dee ni nangu nga ni dañ ko war a criminaliser, est-ce que ku mel ni yow en tant que député mën nga ko porter?
Bien sûr, man ak samay moroom dinañ ko porter, parce que pour man détournement, corruption, dañ ko war a criminaliser, parce que bokk na ci liy rey ay nit.
Nga ko wax.
Parce que wax naa la ko, alal ju ñu war a jël faj ci ay nit, yow nga jël ko détourné ko, mais yow assassin nga, parce que nit ñooñu li leen teree faju ba ñu faatu, am nga ci responsabilité.
Li waroon dem ci Prodac, xale yi bay toog ci dëkk.
Waaw, alal ji ñu war a jël def ko ci bâtiment, def ko ci santé, def ko ci éducation, nga jël ko aakimoo ko. Ba ci Covid bii, gis nga loo xam dañ ko war a fajee ay nit, nga gis ay nit di ko luubal, am ay nit ñu ci faatu, mais ñooñu duñ waruñu leen juger pour crime.
War nañ juger tam ki daaneel hôpital Dantec tëj ko.
Ah.
Kooku moom mooy criminel bi gën a mag ci àdduna bi.
Jël médecin yi, bien sûr, kooku war nañ ci wax.
Jël benn partie bi
Dantec,
Ah,
jaay ko.
Macky Sall moo daaneel Dantec.
jaay suuf si ba pare jaay suuf si ba pare
Est-ce que ñoom duñu yor Dantec? Dantec garaaw na.
C'est grave.
Yow am nga si dossier.
jël kii yi, jël malade yi ñu yóbbu leen Dalal Jàmm dans des conditions difficiles.
Mais ñu bëri ci ñoom dee nañu, ñu bëri dee nañu te kenn yëgu.
Loolu du crime. Il faut ñu waxante dëgg.
Ñu bëri dee nañu te kenn yëgu.
Maintenant man je considère que li premier ministre wax, président wax ko, waroon na wone l'opposition ak ñenn ñi que ñun ñëwuñu pour defante ak fayonte. Parce que bi ñu commencé, li ñuy njëkk a wax mooy képp ku nangu fay rembourser, les portes sont ouvertes. Nit ñi dem nañ sax ba ne affaire yi dafa yéex. Gars yi di def ay médiation, di waxtaan, ñi nangu delloo nañ jëlaat suñu alal defaat ko ci Sénégalais.
Lu waral ba mënta dugg ci noppi ku mel ni maître Aïssata Tall Sall pour yow?
Non, loolu du problème mu ko dugg ci bopp kenn, parce que ay nit ñuy yore ci réew mi depuis temps Abdou Diouf ba léegi, kenn ëpp leen xel. Amaana kay des fois seen xel dafa dem ba wër leen, parce que jàpp nañu ni situation bi mun nañ ci créer ñoom ay survie politique. Xel mu rëy baaxul. Xel sax dafay am xel, xel day am limite, xel day am fu mu yem, xel ne noo man fii laay yem, mottalikoo leneen. Mais xel bu demee ba wër boroomam, nit ki du mottalikoo dara, day jàpp ni lépp mën naa ko politiser. Te loolu kenn du leen ko nangul. D'ailleurs jëmul fenn, moo tax pour man sax jaruñu ciy sore. Parce que bu nit ñi demee jàpp ni mën nañ dem ba politiser yenn yi, dañuy nax seen bopp. Fii Sénégal la tudd. Sunu gaal dëkk bii, ñun ku ne xam nga fi nga jóge, xam nga yaay kan, xam nga kuy sa maam, xam nga kuy sa maamaat maam, ñun ñëpp benn lañu. Réew mi amul intérêt politique bu nit mun a jël jiital ko ba utiliser benn xeetu yàqu-yàqu suñu diggante, mënul nekk.
Ba ci ramification yi mujjee jël ba ñu am ñu ñu woolu.
Ku ñu fi woo,
Jàpp leen bàyyi leen ci mbiru moo xam waasoo ci aju.
ku ñu fee woo da ngay wuy ji. Ku fi wax loo warta wax dañ lay jàpp tëj la. Yàgg noo munti tudd, yaa xam bàyyi bàyyi sikkim nga, yaa xam bàyyi nu ngi koy koppati nga, yaa xam bàyyi kol nga buy wër ci plateau yi.
Nii la woon wax ji ak yow démb de.
Loo mënti doon, soo fi waxee loo warta wax, dañ lay teg ci yoon.
Nii la woon yow ak yow wax ji démb.
Gis nga ñun démb sañu ñu woon wax luñ warta wax. Ñun suñuy droit dañ ko doon wax, ñu ñuy fekk diñ ci jàpp.
Kay bàyyi looloo amoon.
Waaw.
Maa ko fekk.
Ñun musuñoo, ñun bañ nañ ko ba article 80 ñun ñoo ko njëkk a parceriser.
Musuñu koo wàcc te dañ ko doon teg suñu kaw te teguwul fenn. Suñu constitution la ñu mës a yem, musuñoo saaga kenn, musuñoo xas kenn, musuñoo traité kenn de maudit. Certains le font ici, ay magum jëmm. Waaye nag c'est normal, mag muy dundee corruption, mag mu al ko tudd bay tudd sang-sang yi, dépense metti, amatoo fooy dugg jël ay enveloppe ña la daan jox tëj nañ seeni bunt. Bu la neexee wax ci télé yi, parce que Rebeuss boo moytuwul sax hôtel 5 étoiles la ci yow. Parce que am na ñuy làqatoo kaso, am na ñoo xam ne daa mel ni bu ñu leen jàppee dañ leen di ketal. Parce que quand on voit un vieux Moustapha Diakhaté bu mun a toog di jël ay propos di ko teg ci Sénégalais yi, génnaat ne man maa waxoon li, maa ko waxaat, dama ni da ngay fàtt, da ngay xool ni kii xëy na boo xoolee ba ci biir nekkinam ci biti da koo doyul. Moo xam nag lu tax mu ragal biti bi, li tax ñemewul biti bi moo ko xam, ndax nit ñi kaso la ñuy ragal, ragaluñu seeni kër.
Mbaat day daw
Ku ragal sa kër, ragal say mbokk, ragal sa biir kër ba di wax lu lay dugal naan maa ko waxaat.
Robinet bu tëj. Dépense du am.
Waa léeg-léeg nag kaay ma wax la, bu ñu la jàppale, xoolal social bi day ubbeeku.
Kon day bañ a joxe dépense wala.
Ket beeg cotisé bi dafay bëri. Les choses ont changé. Fii moom kenn du la fekkee ci xoolal di la jox, amul.
May mën a dugal nga kuu nag.
Muus du fi naan ñeex.
Amul.
Merci.
Mais je veux tout simplement dire
Et pourtant nee na avocat véreux yi lay dina xeex ak ñoom.
na xeex ak ku ko neex.
Encaissé te doo plaider.
Boppam la war a xeexal.
Ba li mu waa kay, li mu war a njëkk a xeexal,
Loo koy plaider?
Population carcérale.
li mu war a njëkk a xeexal mooy taxawaayam ci penc mi.
Démb moo ko yéene woon nit ñi.
Parce que boo demee ba nekk président de groupe parlementaire, ancien président de groupe parlementaire, mu yow Sénégal amoon na jamono majorité député yi, majorité kaddu gi yaa ko yoroon. Nga dem ba amatoo looy rus ak looy jomba wax. Da ngay wax bay fattu. Maa waxoon lii, jël ay nit stigmatiser leen. Moom bu doon moom la, ñun duñu egg fi ñu egg. Bu doon moom la, dama ni ñun duñ falu. Bassirou Diomaye du nekk président. Kon moom amul leçon bu mu ñuy jox. Moom yéenewuñu jàmm, moom ak i ñoñam. Ku la yéenewul jàmm, dama ni bëggul sa ndam. Ku la yéenewul jàmm, kooku xoolal bëggul sa teraanga. Kooku du sa baromètre. Ñun ni ñu koy invité rek mooy ñun ay xale lañ, mais ñun bi ñuy opposé wu ak ñoom, ay argument lañ doon opposé wu ak ñoom. Mosuñu leen xas mbaa ñu saaga leen, parce que jomm nañu loolu. Mais il faut que ñu revenir à la raison, parce que nag lii ñuy woo nit ñi, damay wax, dama leen di wax ne ñun ñoo leen ko dàq. Parce que biñ ci woowee nit ñi, fekk si nañ leen ci ba jëlee leen ci nguur gi, te ñoom kenn ci ñoom mënuñoo jëlee fii ci nguur gi, parce que sénégalais ñoo ñu fi teg. Dañuy door a toog, nañ jàpp ci Yàlla, ñu opposé wu, organiser wu. Dégg naa ñu ngi waaj a organiser kuréel opposition bu rëy. Ñu ngi leen di wax bienvenue, dal leen ak jàmm, ndax ñun ak ñoom la woon démb, ñun ak ñoom la woon tey, ñun ak ñoom la suba.
Incha Allah.
Dëkk bi dafa war a am opposition pour mu neex. Ñu n'a pas besoin de dérouler, parce que ñun kese doy nañ suñu bopp opposition.
Mais bu ñu doon opposition saaga de.
Am na ko wax léegi, ñun doy nañ suñu bopp opposition. Ñun ñu nekk au pouvoir, ñun ñu nekk au pouvoir, amul bis booy xëy gisoo ñaari Pastefiens yu jote. Amul bis booy xëy gisoo ñaari clan wala ñaari personnes yu jote. Ñun doy nañ suñu bopp opposition.
D'accord.
Amul gis booy xëy boo xamante ne gisoo ñun ci suñu jëm bopp ñu teg suñu bopp challenge yoo xam ne Yàlla teguñu ko, mais on veut faire, on veut bien faire.
D'accord.
Opposition weesuwul loolu, mais ku bëgg opposé wu.
Ci yéen la yem, ci yéen la yem wala yegg na ba ci kilifa yi?
Non, pour man ci ñun la yem, dans le sens où su ma koy wax, c'est un appel que je fais. Su ma koy wax, waaw, dégg naa ko.
Saay la. Saay saay la.
Su ma koy wax, c'est un appel que je fais.
Wër Colombo.
Su ma koy wax, c'est un appel que je fais, c'est que je dis aux gens, des fois ñun ñooy suñu propre opposition. Parce que ñun en réalité, comme ni nga ko waxee sax, ñun ñooy des fois may nit ñi sax ñu jàpp ci dara lu ñu opposé wu ak ñun. Parce que ñun li ñu war a xam mooy ñii nga xam ne tey ñoo ñu wër, wax naa ko sànq, koo xam ne dana yéene woon dee, yéene la kaso, yéene la torox, yéene la gàcc, kooku est-ce que yéene na la leneen? Da ngay gis ñoo xam ne dañuy taxaw ñu ne la sunu président de l'Assemblée nationale, d'ailleurs ñu koy saluer initiative bi mu jël ne député yi sénégalais yónni te budget assemblée nekk foofu, waxul nañ yokk di budget bi de, dafa ne xaalis bi fu mu doon tasaaroo ci assemblée dama koy rationaliser, député bu ci ne am oto bu mu mën a wàccee ci base bi liggéey, parce que nag nit ki boo ko yónnee di nga ko jox paas. Mu ne au lieu ma leen di jox weer bu ne 900 000, ngeen di ko dugal seen poche, wala bu ngeen ko jëndee oto mu nekk 54 millions sur 5 ans, damay jënd oto yoo xamante ne xëy na du sax dépasser 30 millions.
Waaw. Lu waral 900 te doon 700?
900 000 la Macky Sall doon joxe par mois.
Par mois.
700 de lañu annoncé woon jamono jooju de.
Te loolu 700 000, loolu boo gisee moo ko doon def, ñun dañoo amoon ay député Yewwi Askan Wi.
Mu leer ko ni suñu député yi dañooy battre campagne contre moom 2024, mu bañ leen jox des moyens politiques, parce qu'on avait 86 députés. Bu ñu ko fàtte loolu, de l'opposition yoo xamante ne moom dafa ne woon ñi ay suppléants lañu, parce que yàqoon na liste titulaire bi.
Léegi El Malick lu ci jublu, li yaxanal la ci jublu wala?
Yaxanal la ci jublu, ba pare aussi honorer le député. Sénégalais yiy dugg ci urne yi voté pour am seen ay député élus du peuple, yéene nañ leen oto. Képp ku taxaw ci plateau di wax ni député bi warul am oto, député bu dëkk Saraya, Kédougou, nga ne da nga fa war a dugg ci car rapide yi pour dem di liggéey Salamata, kooku c'est parce que képp ku wax loolu da nga soxor, yéenewuloo nit ki jàmm.
Ñaata la war a jar oto?
Parce que le député, mais oto du luxe.
Waaw, du luxe de.
Ñun ñaata oto lañ fi yàq suñuy oto bopp 2012 ba léegi? Parce que ñun bi ñuy politique, suñuy bañ lañ doon politiquer. Fii député boo fi gis loué na oto mbaa yàq na oto wala paanal nay otoom di ko campagne balaa mën a dugg Assemblée nationale. Moyen de locomotion la boo xam ne warul nekk un moyen personnel. Ndax bu ñu joxoon xaalis bi, ku nekk mën nga dem jënd sa oto. Ah, man ma am benn concessionnaire mu jaay ma Mercedes, kee dem jënd Clio, kee dem jënd Hyundai. Mais est-ce que loolu rafet na ñuy taxaw ñun ñuy gis ni député yi bokkuñu niveau, ki yor 4x4, kee yore Citroën? C'est normal ñu mettre tous les députés sur la même piédestal. Député yëpp am même les mêmes voitures, ñu mën a li ñu leen di jox ci carburant, ñu mun di ko wàcc ci seen ay base, dem di jëli les plaintes de leur population, di ko indi à l'hémicycle, ndax loolu mooy seen rôle.
C'est 5 8 milliards.
Waaw. Waaw.
Les 900.
Les 900, lii mooy alal ji. Léegi yow tey
Boo jëndee la voiture, tu as une fois moins que ça.
Tu as beaucoup moins que ça. Moom mu def calcul, xam ne bu jëndee oto yi, ça va revenir beaucoup moins cher.